Dañuy ñëw nag déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Mansour Faye. Ginnaaw bi nga xamante ni bi neewoon na day umra ji, ñu téye ko, mu génnaat daldi ne day dem Côte d'Ivoire, ñu teewaat ko. Ñu déglu Mansour Faye soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Comme vous l'avez suivi lundi dernier, j'avais un déplacement à faire à Jeddah en passant par Paris. Arrivé à l'aéroport, on m'avait signifié donc en tout cas l'interdiction de traverser le cordon policier suite à une instruction de l'autorité supérieure. Aujourd'hui, j'avais un autre déplacement à effectuer à Abidjan, donc pour un vol à 16h30. J'ai pris ma carte d'embarquement. Arrivé aussi au niveau du cordon policier, on m'a encore signifié donc l'interdiction de traverser ce cordon. J'ai posé la question à l'agent de police, chef de brigade, qui m'a dit qu'il a reçu des instructions.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Mansour Faye yëkkati. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni boo ko dégloo da ngay poser ay questions, am ay laaj yu bari. Maanaam li xewoon xew na, mu am nu mu demee, mu dem toog këram. Mais Mansour Faye gi xëyaat na génnaat, te mu bir ko ni bu demaatee dañ koy téye. Mais dama déglu ci Thierno Lo mu wax benn wax bu am solo, mu ne Mansour Faye bi la yoon bi muy dem dafa xaw ma ànd ak huissier pour mu constater, parce que bi la yoon waxul ne fa la jëm, mais Côte d'Ivoire la wax ne fa la jëm, Abidjan fa la wax ne fa la jëm. Libre circulation bi nga xamante ne Sénégal mi ngi ci biir CEDEAO, bi la yoon dafa am nu mu bëgg a xeexee ak yëf yi. Maanaam génn bi boo ko njëkkee gis ni da nga naan ndax Mansour dafa yor gàllaaj gu muy essayer, mais réflexion Thierno Lo boobu nga xam ni moom la def moo tax ma xam ni Mansour am na beneen façon technique gu xeex boo xam ne mu ne xeex, parce que lii moom la bi muy dem préparé ne dinañ ko téye, mais préparé na ngir tàmbali ab dossier boo xamante ne bii moom la war a préparé. Kon génnaatam bii muy génn, génn la pour teg jéego ngir fas yéenee xeex, parce que dossier la lay préparé, dafay defar dossier pour crédibiliser li nga xamante ni moom mooy dossier bi. Donc génnaat bii mu génn du génnaat comme génn bu njëkk ba, mais bi la yoon dafa génn pour teg ay jéego, pour am cislaay tàmbali wane ni dem na fii, tere nañ ko, def na li mu war a defe. Boo dégloo li nga xamante ni bi moom la expliqué, di nga yëg ni Mansour Faye mii kat am na loo xamante ni bii moom la bëgg a def. Léegi nag boo dégloo Mansour Faye bi mu njëkkee génn, nga déglu rakk ji li nga xamante ni moom la wax, muy Marème Faye Sall, jëmale ko ci Mansour, expliqué wane ni dafa waroon a seeti yaayam, dugal nit ñi ci côté sentiment, nit ñi ne ko mënunoo dawal sunu yaram, c'est parce que dafa am yu bari yoo xamante ni dafa xew ci pénc mi. Fii lañ fi jàpp imaam Alioune Badara Ndao, tëj ko ci kaso bi. Boobu Marème Faye yaa ngi fi, mu bàyyi ay jabaram ak doomam, dugal ko ci kaso bi, tëj ko ay 3 at, génne ko defoo dara, ñu bàyyi ko mu dellu këram. Fii lañ fi jàpp ay sénégalais yu bari di leen faat. Mama boobu yaa ngi fecc, di wër, di def, di bégee, di wane ni yow no stress, li xew yëngalu la. Ci jamono joo xamante ni bi ay yaay, ay baay, ñépp ñi ngi sëngeem ci réew mi, ñuy faat ay doomu aadama te amul lenn loo xamante ni bi wax nga ko sa boroom kër ngir mu dakkal. Fii lañ fi jël kilifa tëj ko ci biir këram, décision de justice amu fi, amul lenn loo xamante ni bi xew na ci, et pourtant ngeen tëj ko ci këram ne ko doo génn. Ay soxnaam am jafe-jafe ngir génn, ba ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax jibi, moom moo leen daan jëndali ay gaz ak yooyu, mais njaboot ga, xale ya sax mënuñoo génn jàng, et pourtant amul benn décision justice bu ko wax. Ay dogalu justice wadd, faalewu leen ko, ngeen football ko. Loolu bokk ci li xañ ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Premier ministre tey Ousmane Sonko candidat, ngir mu nekk du ngir mu nekk candidat. C'est parce que respecté wu leen ay dogalu justice. Et pourtant tey Marème Faye yaa xëy ne da nga ñuy jox ay leçons de morale ci wàllu yoon. Marième Faye Sall génn na, wax na ay waxam ba mujj gi mu mel ni ku désespéré, daal de wax ni wéeru na ci Yàlla, ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar, daal di wane ni sunu borom rek kay dogal. Waaw, loolu dëgg la. Gënoon leen koo xam ñi nga xamante ni bi ñoom ngeen doon teg li ngeen leen di teg, ñooñu ñoo leen njëkk a wéeru ci sunu borom. Tey li nga wax yow, lan moo tax nga wax ko? Ñàkk pexe. Man dama gëm ni Mansour Faye, Marème Faye bi mu génnee daf ñu wax wax ju am solo. Daf nañu ñi ngi enquête Mansour, ñi ngi laaj ay mbokkam, ñi ngi laaj ay jegeñaaleem. Ndax nag gars yi dañoo laal foo xamante ni fii bir na leen ni fii ñu laalkat garaaw na, ngeen bëgg a tuxal li nga xamante ni bii moom la ñuy wax combat bi ci yeneen forme, yóbbu ko ci wàllu yoon, wàllu kii, wàllu lële, yóbbu ko ci beneen wàll boo xamante ni bii bokkut ak li nga xamante ni bii dëgg-dëgg moo tax ñu wax Mansour toogal. Loolu nag il faut alerter, il faut ñu alerter, bàyyiloo xel sénégalais yi, rawatina patriotes yi. Il faut que ñu def très attention, gën a prudent, sinon manipulation mën na am. Parce que actuellement bu yeboo ngeen yëg ni ñi nga xamante ni bi ñooy waa APR, ñi leen daan waxal xam nañ ni ñooñu mënuñu leen a génne ci mball mi, faaw ñu wuti ñeneen ñu leen di waxal. Moo tax ma wax ñi nga xamante ni bi ñooy patriotes yi, di leen wax ne leen bu ngeen yeboo da ngeen a gis ñi nga xam ne xam ngeen leen, ñu xam ni yàgguñoo ànd ci projet bi, ngeen di xool foofu, ñooñu mënuñu leen a convaincre parce que xam ngeen leen. Mais bu ñu leen bëggee convaincre, ci seen biir la ñuy tànn ay nit yu commencé di orienter débat yi, di leen gëmloo yenn yi. Duñ tëb tëb nag, du brusque, duñ tëb tëb rek ne leen lii li, mais maanaam dinañ leen ko moccalee, defal leen ko façon boo xamante ni bii bu ngeen deful ndànk tem ngeen commencé déconnecté ci yenn yi, te fekk ne ñooñu dañuy liggéeyal ñi nga xamante ne bi ñooy ancien régime. Parce que foofu la ñu bëgg a jaar pour lijjanti seeni problème. Donc il faut que gën a veiller, gën a bàyyi xel ci ñi nga xamante ni bii ñoo doon wax ngir projet bi, ngeen leen di gën a déglu, di leen déglu, di xool façon waxin yi ñuy wax. Képp koo xamante ni ki yor nga ci discours boo xamante ni mel na ni yaa ngi jéem a orienté ak raxas, ngeen xam ni gisee naag gaa yi, parce que gaa yi foofu lañ bëgg a jaar pour régler waat problème. Noonu bi nga jàkkaar loolu mënu la indil jafe-jafe, mais bi nga xamut mu nekk ci sa biir, kooku moo la mën a indil jafe-jafe. Te boobu jéego moom la ñuy tegaat, mooy jéego bi nga xamante ni bi moom la ñu war a teg. Kon donc il faut faire très attention ak fu mu mën a waxee, mën nañu recruter ku ne nag. Donc il faut veiller, bàyyi xel ci ñi nga xamante ni bi ñi ngi wax.